Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. حضرة أعرف كيف أجاري هذه العبقرية التي سمعتها من الذين خطبوا قبلي، وخاصة هذه القصيدة السلسلة العذبة التي عبرت إلى قلبي وعبرت إلى روحي وعبرت إلى كل مشاعري، وأسارني كما أسارت جميع الذين لهم عشق باللغة والضاء والتحدث فيها. جزاك الله خيرا وزادك الله فيضا وزادك الله فتحا حتى تصل حقا على مستوى الرجال الذين يتكلمون شعرا ويتكلمون حكمة ويتكلمون فلسفة ويتكلمون لبناء مجتمع عادل متساو في كل شيء، معرفة وعلما وحكمة ونورا من الله تبارك وتعالى. Baat yu tedd yi ma dégg ci nit ñëpp, seen teraangaay bopp rek lañ gis ñu di ko wax, waaye xaqiqa jàmbu xew bi dara mënta jógee ci moom. Wante Yàlla mi nga xam ne nag moom la ñëpp jublu, Yàlla mi nga xam ne moom la ñëpp yaakaar, ku nekk da ngay yëkkati ni ngay waxee rek jëmee ci Yàlla. Ku nekk itam ni ngay waxee Yàlla, ni ngay waxee rek noonu la la Yàlla di fayee, noonu la la Yàlla di yëkkatee. Mbooloo mi nekkoon na fi démb fii ci tànti Cheikh Hussein, nekkoon na fi barki démb ci jumaa ji, te itam dina fi nekkaat, dina fi nekkaat. Loolu lu ko waral? Lu ko waral? Ndax dañoo ñëw pour ut si àddina? Ndax dañoo ñëw pour ut si xaalis? Ndax dañoo ñëw pour ut si yëkkatiku? Yooyu yëpp mën naa nekk, waaye dëgg-dëgg li ko waral yëpp du loolu. Mooy ne peuple Sénégal, Yàlla teralee na ko gëm Yàlla, Yàlla teralee na ko bëgg Yàlla. Fépp foo xam ne bu fa demee dooleeku ngir Yàlla, ala foog dina góorgóorlu pour dem fa, ndax dooleeku ci Yàlla. Te baat yi ñu dégg démb, baat yi ñu dégg tey, baat yi ñu dégg ci mbooloo yu tedd yi di ko wax, ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi wax ak sa bëgg-bëgg, ni nga bëgg àddina bi mel ko, ni nga bëgg nit ñi mel ko, ni nga yaakaar ne moo baax pour doomu aadama yëpp ànd mel noonu, jikkoo noonu, liggéeyee noonu. Kenn ku nekk noonu ngay waxee, ndax noonu nga bëggee, noonu nga bëggee nit ñi mel, noonu nga bëggee jullit ñi mel, noonu nga bëggee itam réew mi mel. Ndax nit lépp lu koy dolli ci kanam, loolu ci lay war a góorgóorlu jëm ca, te loolu yëpp ci lañ góorgóorlu jëm ci. Te xam nañ ne buntu bu ci gën a gaaw pour dimbale doomu aadama mooy buntu Yàlla, ndax Yàlla rek moo am li nga xam ne moom la doomu aadama soxla yëpp ci biiram ak ci biti. Ñun ñëpp ñu ànd sàkkewuñ ko, ñii ngi liggéey, ñii ngi ñaan, ñii ngi góorgóorlu ci façon góorgóorlu bu nekk. Loolu yëpp doomu aadama dafa war a am waxtu wu nekk muy yëg ne mu ngi dooleeku, dooleeku ci maanaa, dooleeku ci zahir, dooleeku ci xam-xam, dooleeku ci alal, dooleeku ci jikko yu kawe, dooleeku ci nite, dooleeku ci civilisation. Loolu yëpp dëgg-dëgg moo nekk ci àddina bi, mooy sangal nit ci àddina bi. Boo ko sangoo, boo ko làmboo rek, comme ni ma ko waxee bii, yaay sangi nit ñëpp ak foo mën ci nekk. Yal nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu nekkee ko noonu, ñu mele ko noonu, ndax fekk sang amut, sang amut buy mën a dimbale nit ñi, mën a ànd ak nit ñi ci jàmm, dara du sotti. Waaye Yàlla foog nit nekk fi, nekk njiit boo xam ne nit ñëpp danañ gis ci yow ne lii lañ soxla woon, lii lañ bëgg, te kii woon nañu ci yoon. Te ku nekk xam na ne sëñ Mamoun taxaw na pour dëggal loolu ci nit ñi, pour nekk namuuse boo xam ne dañ koy topp. Namuuse bi nekk yëpp mooy dóor na masal ne moom ku gëm Yàlla la, gëm na Yàlla, nangul na Yàlla, nangul na Yàlla, Waaye nangul na Yàlla itam fi nga xam ne fi la ko Yàlla jaarale mu mën a fee xamee Yàlla ba gëm ko, muy Cheikh Ibrahima. Donc ba dundam yépp mu def ko pour liggéeyal Cheikh Ibrahima. Waaye du liggéeyal Cheikh Ibrahima kese kese, waaye dafa bëgg insaan waxtu wu nekk mu nekk royuwaay boo xam ne dañ koy roy ci lépp loo xam ne dafay dolli doomu aadama ci àddinaam. Parce que dooleeku rek lañ bëgg ñun ñëpp, dooleeku ci suñ mbooleem feeñuwaay yi nga xam ne mooy tax nit nekk nit. Feeñuwaay yooyu bi ci gën a dëgër mooy gëm Yàlla, feeñuwaay bi ci gën a dëgër mooy topp ay ndigale Yàlla yi nga xam ne Yàlla digal na ko jaamam, ndax ndigal yooyu ci la jaam di accès, ni ma ko waxee bi ba àgg ci inna akramakum indallahi atqaakum. Ñëpp naas kurama, ndax Yàlla leen ko may, waaye nag biir kurama yooyu fihim man huwa akramu. Allazi akramu mooy inna akramakum indallahi atqaakum, mooy ki nga xam ne lu baax ci la jëm, lu bon daf koy wattandiku. Yàlla nañu ko Yàlla may def ko suñuy ay jikko. Sëñ Mamoun joxe na ay jikko, joxe na misaal boo xam ne su fekkoon ne misaal boobu jarta roy, bon mbaar mi du taxaw. Su fekkoon ne misaal moomu jarta roy, nit ñu kawe ma gis ñu toog fii yépp duñ fi toog, ndax am nañ leneen lu leen occupé lu dul loolu. Waaye comme que gis nañ ci moom misaal boo xam ne daf doon daw pour dëggalal nit li nga xam ne moom la bëgg ci boppam, moom la bëgg ci réewam, mooy comme ni ma ko waxee, mooy dama bëgg a dolleeku, dama bëgg a tabax, dama bëgg a nekk nit, dama bëgg a civilisé, dama bëgg a àgg fépp foo xam ne nit dana fa àgg pour defar, pour defaral moroomu nitam. Ndax yow kenn defaral sa bopp yomb na, c'est facile, lu yomb la. Defar pour sama bopp, loolu lu yomb la. Waaye damay defar pour leneen, damay defar pour avenir, damay defar sumay sët, damay defar samay doomi doomi doom yi nga xam ne ñu ngi ñëw te ak seeguñ. Dama bëgg bu ñëwee fekk fi seen tànk, fekk fi fu ñu teg seen tànk. Dama bëgg bu ñëwee fekk fi yaatu yaatu. Dama bëgg bu ñëwee fekk fi ay nit ñoo xam ne ñi leen jiitu jàngal nañ leen naka la ñuy bëggantee, naka la ñuy àndee ngir Yàlla, naka la ñuy àndee joxante pour tabax seen réew. Loolu yëpp ci nit ñi rek lay bàyyeekoo jëm ci nit ñi. Li baax yëpp ci nit ñi la bàyyeekoo jëm ci nit ñi, mais itam safaan bi yëpp ci nit ñi la bàyyeekoo jëm ci nit ñi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may liy jógee ci ñun jëm ci nit ñi, fekk moom la Yàlla gërëm, fekk itam moom la nit ñi di sàkku. Loolu nag du mun a am ci nit fekk jaarul ci juróom-ñaari daraja yooyu nga xam ne sëriñ si tëral nañ ko, ne mooy juróom-ñaari daraja yi nga xam ne boo ca àggee ba romb ko rek, àgg nga ci nit ki nga xam ne yow la doomu aadama yi yaakaar, àgg nga ci nit ñi nga xam ne yow lay yaay nekk ci xoli doomu aadama yi, àgg nga ci daraja boo xam ne yaay ki nga xam ne nit ñi dañuy tëdd ñoom kenn seen biir nekk, bu la seen xel dajee rek sa xol dal, nga bég, nga am yaakaar ci Yàlla. Nit ku lay ubbil yaakaar ci Yàlla, nit ku lay ubbil yaakaar ci sa bopp, nit ku lay ubbil yaakaar ci sa àddina, dëgg-dëgg kooku nit moom lañ soxla ci àddina bi, surtout àddina bu compliqué bu jafe bii nga xam ne lu nekk rek dafa tas, lu nekk rek dafa tas. Daa iman dañuy nekk nafan linnaasi, nafan linnaasi daa iman ñu ngi fi, day nafan linnaasi fi kulli xayaatihim almaanawiya wal maddiya. Ndax Yàlla moo leen wax ne jiitu leen, wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraat. Ah, du jeex du xaaj. Wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati. Fi'lul xayraat yooyu li ci gën a bëri mooy naka laa dimbalee sama mbokk, ndax Yàlla amul ci suñu xayraat yooyu ñu njëriñ, ndax moom daf ñu ci faye. Wa awxaynaa ilal xayraati, naka lay dundee ci sama biir ay mbokk nekk nit comme ñoom, naka lay dundee ci sama biir xeet nekk nit comme ñoom, mën a am njëriñ boo xam ne dina ko delloo ci ñoom. Loolu mooy madaaris yi nga xam ne mooy madrasatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy madrasa bi nga xam ne ustaas yu mag yooyu ngeen xam yépp ñoo ci jaar, te liñ fi doon jaar yépp mooy jottali nit ne ko niteel, jottali nit ne ko niteel, matal nit, matal lépp loo xam ne moom la yaakaar ci yow ba def la ngay xalifaam ci kaw suuf. Loolu matee ko, loolu matee ko, ndax boo ko matee ci lay dooleeku di am, ci ngay dooleeku, ci ngay nekk, dootoo dee mukk. Ñi dee ci àddina bi bëri nañ lool, ay milliards yi milliards dee nañ, mais ñu ngi ciy fàttaliku ñu tuuti lañ. Époque bu nekk bu passé, ñu ngi ciy fàttaliku ñu tuuti lañ, ndax ñooñu ñoo defal nit lu jar ñu des si.
Wa tawakkal ala alxayi alladi la yamuut. Boo xasee dugg ci madrasatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, imanan wa taqwan wa amalan wa iqtinaan, la budda satatawakkal ala alxayi alladi la yamuutu, wa man tawakkal ala alxayi alladi la yamuutu xalida aydan fi hadihi dunia. Parce que ñi dee ñaata milliards dee, ñi ciy tudd ñëpp fi mu ne Sénégal, ñi fi dee ni bëree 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 bëri, ñi fiy tudd ñu néew lañ, ñi fiy tudd ñu néew lañ, parce que ñoo jar ñu tudd leen. Ak Yàlla liggéeyante ne billahi tabaraka wa taala wa lillahi wa fillahi wa li ajlillahi tabaraka wa taala. Bon, tawakkalu ala alxayyi allazi la yamutu fa baqiya asmahum xaalidatan fi hadihi dunya wa axlaaquhum xaalidatan fi hadihi dunya xatta takuna namuzajan lil axar xatta yaqtadi bihim al axarina. Jotaay bi, mbooloo mi, lamp yi, mbaar yu rafet yi, jotaay yu rafet yi yëpp ñëpp ku nekk mi ngi sawar pour ñëw toog ci jotaay bi. Su fekkoon ne gisuñ ci Maamun lu ñu jaral ñu def loolu, vraiment toog sa kër nelaw reer moo la dàqal. Waaye nag gis nga loo xam ne bu ma ci àndee dinaa ànd bokk ci ñuy tabax, parce que ki tax ñu daje ko dafa bëggoon a tabax. Xam naa Sëriñ Maamun bu baax a baax a baax, ñoo xam ne yéen ñi fi toog yëpp xameewu leen ko parce que ñoo bokk daara naar bi, ñoo bokk Qahira, ñoo daan bokk di naan caay, ñoo daan bokk di toog di bële. Ku nekk ci ñun xam na sa yéene morom moo doon lan, xam na sa yéene morom moo doon lan. Maamun daana bokk ci yéene ci mu daan bu ñu daan waxtaan, mu daan waxtaane: dama bëgg a dëkk ci dëkk boo xam ne man rek maa fa am rajo, ku bëgg a xam dara ci àddina bi ci man ngay jaar. Donc yaa ngi bëgg a nekk nit koo xam ne da ngay am njëriñ pour tout le monde. Dama bëgg a nekk ci dëkk boo xam ne lépp loo xam ne nar na faa fajoo jëriñ ci nit, man maay nekk masdar bi. Loolu la daan wax ne loolu la bëgg. Te loolu ku ne xam na ne dund na ko ci àddinaam, lim ci mën a taxqiq yëpp def na ko, lim ci mënta taxqiq incha allah ñu ngi yaakaar haulaai al awlaad an yakunu shiblan min zalika al asadi incha allahu tabaraka wa taala. Mbooloo mu tedd mi teew fii yëpp ak seeni xalaat ak seeni xam-xam ak seeni bëgg-bëgg ak fi mu ne àddina bi soxla na seen xam-xam yi, àddina bi soxla na seen volonté yi, surtout fii ci Sénégal. Àddina bi soxla na leen ci feeñuwaay boo xam ne noonu la Sénégal war a feeñee ci àddina bi. Pourquoi? Parce que dem naa Soudan, dem naa Soudan. Xam nga lu tax ma dem Soudan? Soudan yi dem nañ, ut nañ solution fu nekk, mënuñ ko am. Ñu xam ne solution bi islam rek la, islam rek la. Waaye l'islam ban l'islam? Seen xel ne Sénégal, nañ ñëw Sénégal. Fekk xamoon nañ Cheikh Ibrahima, nañ dem baytu Cheikh Ibrahima, mu ñëw fii, ñu taxaw waxtaan ba Yàlla. Donc moom gis nga l'islam ni mu ngandee ak ni mu mënee ak diplomatie Sénégal, l'islam ni mu kawee, yeneen diplomatie yi mënuñ ko, parce que dañ lay gis ne ñoom dañoo ñëw parce que ñoom ay jàngkat lañ, ay ngand lañ, ay professeur lañ. Nit ñi soxlawuñ loolu. Nit ñi kuy ñëw di toog ak ñoom, léeg-léeg nga ne xesenu ci seen kanam, tout ça là, dugg ci seen biir, ñu xam ne la ñu nangu la. Su ko defee booy waxtaan ak ñoom, seen waxtaan dafay àgg, booy dugganteeg ñoom, sa dugg ak ñoom dafay àgg. Waaye boo ñëwee dama leen di jubale, waaye man def pour déglu leen ma, man professeur maay wax ak yéen, oh kenn du la déglu, kenn du bëgg a dégg sa wax, ndax kenn bëggut, benn nit bëggut man maa la kawe, déglu moo defal la. Kooku Yàlla rek moo ko am ci nit ñi. Wa ya'lamu llahu ayna yadau risalatahu. Yàlla rek moo xam ni mu tëddee ak ni mu koy war a defaree. Lii li xew ci jamono bi, ñu ngi dugg ci jamono boo xam ne jamono bu compliqué la, jamono boo xam ne école Iblis moo xew, école Iblis moo xew. École Iblis am na ay professeurs yu mag, yu mag a mag a mag yu nekk ci biir di jàngale. Am na ay professeur laïcité, am na ay professeur démocrate, am na ay professeur égalité, am na ay professeur droit de l'homme, am na ay professeur d'humanisme. Yooyu yëpp ay vocabulaire Iblis la, moo koy indi pour tàggalee ko diggante nit ñi ak nit ñi, moo koy indi pour wax ne ñun am nañ loo xam ne moo gën li ngeen am ci li ngeen am. Déglu leen ñu, parce que ñun dañ koy def par l'humanité, dañ koy def parce que nit am na ay droit, nit nangam, nit nangam. Te loolu ñuy wax yëpp du dëgg ci ñoom, gëmuñ ko. Ndax boo demee nit kooku ñuy wax ca ñoom Bokkut ak nit ki ci ñun. Ñun boolewuñu ci yooyu. Ay jàmbur ñoo ko moom. Waaye nag boo ñëwee ci bi nga xam ne moo ko mat, alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifu alxabir, kooku moo xam nit, moo ko mën a tëralal garab, moo ko mën a baaxal. Yonent mu ne aljannaa ngi nii, boo ci bëggee dugg, boo taseeg sa mbokk ne ko asalaamaaleykum. Boo taseeg sa mbokk ne ko asalaamaaleykum. Boo amee loo tasaare ci mbaax, tasaare ko pour sa mbokk. Boo amee koo dundal, loo tib boo mën a def ci sa gémmiñu moromam, dugal ko ci gémmiñam. Tadxulul jannata bisalaam. Boo ko defee da nga dugg aljanna ci jàmm, ci jàmm. Lu sell loolu, lu kawe loolu, luy dimbale nit loolu, mënta jógee ci benn école ba boo xam ne dafay wax ne chacun pour soi. Mënta jógee foofu. Ku nekk sa bopp rek nga tal, kenn faalewut kenn. Mënta jógee foofu. École boo xam ne école nite ak baax ci nit, munoo cee génne, munoo koo gis lu dul ci école yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent mu ne boo amee gan te teraloo ko, maag yow joteetuñ dara. Génn nga ci sama diine, génn nga ci sama loolu. Ci école yonent Yàlla rek la am. École yonent Yàlla Muhammad moo lay wax ne sa doom yaa leen jur, waaye nag sa nawle lañ, xool leen ni nga xoolee seen bopp, respecté leen ni nga respecté sa bopp. Bu ko defee ñoom itam ñu jàngee ci yow respect, bu ëllëgee ñu mën ko toxal feneen. Waaye su fekkee voilà, doomu xalaat, dara du sotti, dara du sotti. Yooyu yëpp il faut ñu jàngaat, ñu jàngaat bu baax, ndax am nañ ay leçons yu am nañ ay durus yu kawe kawe, te durus yooyu mënta jógee ci école occidentale jëm si ci ñun, parce que école occidentale yi mooy école Iblis, mooy école Dajjal. Am nañ seeni professeur yu rëy, boo leen tuddee rek, Nietzsche, nangam ak nangam, ñëpp ñëpp ay rusulu Iblis la ak Dajjal ak shayatin, pour ñu ñëw tasaare ci àddina bi xalaat yi nga xam ne àgg na fi. Nit nga, affaire nit ngay def, gannaaw affaire nit nga, nitu kese nga. Ba wax boo bëggee takk góor takkal, parce que nit la nga, jeex na, amul benn problème. Boo bëggee takk leneen takkal leen, parce que nit nga. Fekk Yàlla wax na leen ne nit nga, waaye nit nga koo xam ne anta xalifati fil ard, doo nitu kese kese, yaa ma uutu ci kaw suuf. Bon, ni ma la dundalee, dundalee ko suuf si, góor góorlu yooyu tamit pour def ne eyoo nga nekk ci kaw suuf si, nekkee fi responsabilité, nekkee fi dundal, nekkee fi yëkkatiku, nekkee fi defar ay jikko yoo xam ne jikko yu kawe la, nga xam ne nit dina xam nu muy respecté moroomu nitam. Bu taseeg moom ci jotaay yi, dina xam ni mu koy respecté. Bu taseeg moom ci oto, dina xam ni mu koy respecté. Bu taseeg moom ci mbedd, dina xam ni mu koy respecté, ni mu koy bëggee. C'est vrai, addina bi nag xëccoom fii, joxante nii, joxante nii, waaye yooyu yàqut relation nit yi nekk xam ne moo jaar diggante nit ñi. Mën ngaa xuloog nit, ngeen meroo, ngeen meroo, ngeen saagante, ngeen dóorante. Bu ëllëgee bu doom mu ñëwee ne dama bëgg a takk sa doom, doom ne ko acca bismillah acca. Parce que dara yàquwut, dara yàquwut, parce que ñun ñëpp ñoo bokk yëpp. Naka dañuy xamee, naka la ñuy dundee yëpp. Loolu mooy madrasatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madrasatun fekke gaayatun fi l insaniyati l islamiya. Waxuma insaniya garbiya, insaniya islamiya. Insaniya islamiya, boo xoolee sa morom, mu xool la bi mahabba wa taxiya, yéen ñaar ñëpp Yàlla baal na leen seen bàkkaat. Donc man kooku Yàlla ak la yonent ak lay jàngal nga bëgg nit. Bu ngeen nuyoontee, ngeen defante mu safa, ku nekk xool sa loxo, xool sa morom, ku nekk muñal sa morom, seen bàkkaat Yàlla effacé na ko. Bàkkaat fu ñeent fukki at Yàlla effacé na la ko. Seetal ban insaniya, ban humanisme moo àgg foofu ak moo mën loolu aussi. Mënuñ ko. Liñ mën yëpp mooy di la merloo rek, di lay indil ay discours yu lay merloo rek, ay discours yu lay tas sa yaakaar rek, ay discours yu génne yiw ak mbaax ci yow, dugal la foo xam ne kenn xamut la fa nekk ci ay lëndëm, kenn xamut la fa nekk ci ay yàqute. Loolu yëpp moo tax fi mu nekk nii nit soxla na nit. Sénégal soxla na ay doomam, waaye ay doomam yu piir, ay doomam yu kawe, ay doomam yu bëgg defar seen réew.
Doom yu kawe, doom yu baax a baax. Comme ni ma ko waxee démb ci Baye Cissé, Baye Ciss, ni ma ko waxee démb ci Serigne Mboup. Voilà, lu yemul ci ay wax. Kaay leen xool, yéen ñëpp ngeen ñëw gis ne kii am na alal, wone na ko ci biir Kaolack ne bëgg naa Kaolack. Ñëpp def nañ loolu. Waaye maa fi dàq discours, maa fi dàq wax, maa fi dàq merloo nit ñi, maa leen fi dàq génne ci ay yaakaar. Te yooyu yëpp ñu ngi koy def te fekk ay taalimaat la yoo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci madrasatu Iblis, madrasatu Dajjal bi asatizatihi al kibaar. Ndax nit ñu ngan dafa nekk, ay borom xam-xam yu rëy yoo xam ne bu ñu la waxee rek nga ne gongo, fekk waxuñ dara lu mooy tàggale la yow nit ki ak sa nite, def la xayawaan, def la nit koo xam ne dundal ci kaw suuf si comme ñëpp ni ko xayawaan yi dundee rek, jeex na. Lu ci des nag Yàlla, aljanna, safara, yooyu yëpp dara amu ci, dara du ci dëgg. Bu leen ko xaar, fii rek la yëf yëpp em. Loo xam ne yow xamoo fu mu jógee nga ne da nga koy emale, xamoo fu dund jógee nga ne da nga koy emale, xamoo foo jógee nga ne da ngay jox, da ngay indi ay loi ci dund bi, xamoo loo mën ne lii ma gis nii danaa ko soppi. Fooy jaar pour soppi ko, doo ko mën a soppi lu dul dellu ci loxo ki nga xam ne moo wax ne alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latifu alxabiru, loxo ki nga xam ne moo la wax ne i'mal saalihan, jëfal jëf ju baax te bul faale, ndax ki nga ko jëfal moom xam na ko. Bon nag bu ñu gisee ay xale ci xale yi ñuy góorgóorlu bu baax a baax, jéem a seen jamono ñu jéem cee bokk, jubbanti ko kem seen kemb kàttan ci diine, ci jikko yu kawe, duñ mën lu dul nuyu leen, sargal leen, ñaanal leen Yàlla. Yal na Yàlla yokk leen, ñun ñëpp yal na Yàlla yokk ñu tawfiq, ndax suñ jamono bii ñuy dund, waxtu yi ñuy dund bi zaat, soxla na ay góor, ay góor bi maanal kalima, soxla na ay nit yoo xam ne xam nañ fu góor ñi war a dem, ñu ànd ak ñoom yóbbu leen fa. Wa qasdi fil wal ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila xadarati albari alkarimi, bari rahmaani alkarimi. Man bëgg naa dara, bàyyi, man bëgg naa dara. Lu ma bëgg mooy lan? Mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp ma jiite leen ba ci mbaaru yërmande Yàlla, ma bàyyi leen foofa. Loolu laa bëgg ci ñoom, ñoom ñëpp ñu àgg ci yërmande Yàlla ci seen biir ak seen biti. Loolu mooy sama itte. Loolu nag war naa nekk itte kenn ku nekk ci ñun, war naa nekk képp koo xam ne yaa ngi askanoo ne taalibe Baay la, war ngaa jéem a xam ne sa sëriñ dafa wax ne wal ummati qasdi fihim an asuqahum ila xadarati lbari lkarimi rahimi ilahina. Ku nekk xam nga ne loolu la, te ci loolu nga war a dox guddi ak bëccëg. Yàlla def te Yàlla dafa la ciy defal tawfiq. Boo ko defee rek, Yàlla dina la ci defal tawfiq, ndax amul nit ku buggut lu baax, mais dafa gisut ku ko waxal ba mu leer ci boppam. Bu gisee ku ko waxal ba mu leer ci boppam rek, c'est fini, ànd na ak yow te dootu la bàyyi, ndax loolu la nit bëgg. Dañuy nettali ci xissa yi, ñu ne benn mbooloo boo xam ne ay bandi lañu woon, nekk ci àll bi di dogaan nit ñi rek, di nangu seen alal, di dogaan nit ñi rek, di nangu seen alal, di rey, di def lu nekk. Benn bés ay mbooloo yu bari romb ko, ñu ne waaw, mbooloo yi fu ñu jëm? Ñu ne dañuy ziyaare ji seen benn sëriñ. Ñu ne nañ ci dugg ci mbooloo mi, ndax bu ñu demee gën a mën a sàcc bu baax a baax, bu ñu demee ñu gën a mën a sàcc bu baax a baax, sàcc alali mbooloo mi. Ñu dugg ci biir mbooloo mi ñëw. Biñ ñëwee, ki ñuy ziyaare si gis leen, fonk leen lool, teral leen. Fu teraanga mën a àgg, mu yóbbu leen fa ci teraanga, dalal leen, dara manqué wu leen. Ba benn bés mu ñëw ci ñoom ne man sama doom bi yàgg na lool dafa feebar, faj naa fu nekk mënuma. Léegi nag gis naa leen, xam naa ne nit ñu baax ñeen, dama bëgg ngeen ñaanalal ma sama doom ji, tafli leen fii ci ndox mi, raxasu ci, bu ko defee ma jox ko sama doom ji ndax Yàlla saafara ko. Ñoom ñëpp ñu xoolante, parce que ñoom xam nañ seen bopp. Ñoom ñëpp ku nekk xool sa morom, ba après ñu def rek, ñu def leen waa ji wax. Waa ji dem jël leen liñ def, jox doomam mu naan, mu sangu ko, mel ni musta feebar, wér ci saasi. Kii ci njortam bu rafet ci la ko Yàlla fayee, ci la ko Yàlla fayee li mu bëgg. Bam ko defee nag ñu ñëw ne leen xale baa ngi nii wér na, nangam ak nangam, yéen daal wàllu Yàlla yu tedd ngeen, nangam ak nangam.
Ñu ne ko góor gi, xaaral nag ñu wax la, ñun duñu ay dara, ay bandi yu ñëwoon pour sàcc si rek lañ, ay bandi yu ñëwoon pour sàcc sa gan ñi seen alal, loolu rek la ñoon moo ñu fi indi woon. Waaye comme que ci sa mbaax Yàlla àggale nañu ci mbaax, léegi ñu ngi lay seedeel ne ñu ngi tuub ci sa loxo, dellu ci Yàlla mi nga xam ne Yàlla rek moo am yërmande. Donc bon, Yàlla ngi nii ak léegi léegi ak yërmandeem, ak léegi léegi ak ki ko soxla léegi léegi dana gis yërmandeem léegi léegi. Waaye nag su fekkee yaa ngi am foo koy aj, yaa ngi am foo koy yóbbu, yaa ngi am ay àddina yu jafe yi di ñëw ak seen études yooyu ñuy def, àddina bi dina xiif, àddina bi dina nangam, àddina bi dina nangam ak nangam. Moomuñ ci àddina bi dara. Àddina bi ki ko moom waxal nañu ni muy tëddee, nee na inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Bon, usru mënta ñàkk, waaye usru bu ñëw yusru dina ko topp. Loolu mooy nit ñu kawe ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñoom la Yàlla di xool di wàcc yërmandeem jëm ci ay jaamam. Yal nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu nit ñooñu. Yal nañu Yàlla def ñu fan yi yëpp dëgg-dëgg jotaay yu kawe moom la ñu gis Médina, jotaayu alxuraan, jotaayu zikr, jotaayu tazawur fillahi tabaraka wa taala wa taahudu fillahi tabaraka wa taala. Jotaay yooyu ku nekk xam na ne jotaayu Yàlla gërëm la. Bon, Yàlla bu gërëmee dara am na lum ciy teg. Loolu mu ciy teg ci yiw yëpp, yal nañu ko Yàlla may. Yal nañu Yàlla boole ci góor ñi nga xam ne dañuy defar te duñu yàq. Yal nañu Yàlla boole ci góor ñi nga xam ne dañuy dajale te duñu tasaare. Yal nañu Yàlla boole ci góor ñi nga xam ne dañuy tabax waaye duñ màbb. Yal nañu Yàlla boole ci góor ñooñu. Yal nañu Yàlla yëkkati ci barke saalixiina yi toog fii yëpp ak seen itte yu mag yi yëpp. Yal nañu Yàlla àggali foofu. Yal nañu Yàlla àggali foofu ci barke nit ñi nga xam ne nekk nañ ci suñu kanam, nekk ay royuwaay yoo xam ne dañ leen di roy ngir Yàlla, waaye royu leen ne ñoom ñooy Yàlla, parce que duñ Yàlla. Dañuy roy yonent Yàlla Muhammad parce que royuwaay la ci Yàlla, waaye du mooy Yàlla. Dañuy roy Cheikh Ibrahima di ko bëgg ci Yàlla, waaye du Yàlla, waaye dañ koy roy ci Yàlla, ànd ak moom ci Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may dégg bu sew, dégg bu neex, dégg boo xam ne boo ci àggee rek yow yaa ngi ci biir aljanna te dee amagut. Yal nañu Yàlla may loolu. Yal nañu Yàlla yëkkati, yal nañu Yàlla dolli, yal nañu Yàlla saxal, yal nañu Yàlla jegeelal Yàlla, yal nañu Yàlla soril àddina bu compliqué bu jafe bii nga xam ne kenn mënatu ci dara. Parce que àddina bi fi mu ne amatul benn kilifa bu ko ilif, amatut. Kilifa yëpp attanatuñ ko, kenn attanatuñ ko. Ah, fi mu ne Poutine a ngi jéem pour attanaat ko, kenn xamut fu mu jëm, waaye àddina bi moo amatut kilifa bu ko attan. Ah, donc rôlu jullit ñi jot na, rôlu suufiyanke yi jot na, rôlu nit ñu baax ñi jot na, ñu jéem a góorgóorlu pour delloowaat seen àddina bi ci li nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee. Yal nañu ko Yàlla defal. Gërëm xale yi ndax sàgganu leen, sàgganu leen, sàgganu leen, parce que bu ngeen sàgganoon du ngeen mën a def mbaar mii. Donc bon, lu tax ngeen bañ a sàggan? Ndax xam ngeen ne ki tax ñuy def di yëngatu, mënuñoo def dara ba fay ko, waaye lu nekk nag danañ ko jéem pour def ne lii la bëggoon, fii la bëggoon ñu àgg ci jàngale, ci parce que jàngale lii mooy université ci ñun. Ñun amuñ ay université yuy dajee di wax, waaye lii mooy université ci ñun. Ndax ku fi toog di nga dégg ay xalaat yoo xam ne xalaatu universitaire la, di nga fi gis ay jëf yoo xam ne jëfu un universitaire la. Yooyu yëpp di nga ko fi gis. Mu tax lii université la, ndax borom xam-xam yi fi sotteeku di fi wax, loolu rek moo nekk université. Ba pare ànd na ak boole na loo xam ne nag amul université. Ah, lim ci boole mooy ñun suñu bopp la ñuy jàng, jàngaluñ nit ñi ñeneen ku dul yonent Yàlla Muhammad, jàngaluñ ko nit ñi. Li ci des yëpp suñu bopp la ñuy jàng. Ana ñu ñun ci biir yonent Yàlla Muhammad, lu suñu maam yi def, lu suñu baay yi def, ah, lu Cheikh Omar Tall def, lu Cheikh, ñoom ñëpp ana lu ñu def, def nañ ko, àddina bi yëpp gis nañ ko, def nañ loo xam ne ba léegi mi ngi fi ànd ak ñun, ndax dañ fee nekk. Waaye loolu boo demee amut université, ndax université boo demee nañ la koy jàngale, jàngale bu gaaw boo xam ne moom la tubaab yi wax rek ci ñoom, moom ngay jël di leen ko jàngalaat, fekk ñoom ëpp nañ loolu. Yal nañu Yàlla àggale ci seen daraja. Walladina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min cheyin.
Kullu mri'in bima kasaba rahin. Donc bon, am nañu ay waajur yoo xam ne xadul nañu suñu àddina ba nga xam ne lu nekk xaj na. Yal nañu Yàlla may ñu nekk seeni doom xajul xadul suñu doom. Ëllëg itam danañ toog di yëg ne seen bàyyi xadul na leen. Yal nañu Yàlla defal loolu. Gërëm sang yi toog fii yëpp, sang Ndiaye, docteur Fall. Politique bi jël na ko ci man comme ni ko Bachirou waxee, ah, waaye yàgg nañ. Ah, Mbacke Gaaj, Mbacke Gaaj moom tamit. Voilà, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, ah, du kii du kële, yéen ñëpp la. Ah, moo Jaay Rahma kooku sama doom la, sama xarit la, waaye politique bi jël na ko ci man itam. Ah, waaye taxul ñu sore ba tey. Waaye loolu yëpp yal na Yàlla may leen foofu ngeen jëm, yal na leen fa Yàlla woy may yoon bu leer boo xam ne bu ngeen tabaxee rek ñu xam ne góor tabax na, bu ngeen tabaxee rek mu nekk fi di misaal yoo xam ne àddina bi yëpp dañ koy roy. Yal na Yàlla defal leen loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.